Bismillahi rahmaani rahim. Non, non. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al atammani al akmalani ala ashrafil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma inna na'udhu bika min ilmin la yanfa'. Ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli si yonente bi alayhi salaatu wassalaam, di del si suñu ñetteelu jotaay si lël bi, di si jàngat buntu alxayd, alxaydu wa axkaamuhu. Ndaje démb bi doon nañ jàng ay masail yu am solo. Démb wax nañ lu jëm si wàlla damu alxayd, ne couleur bu lan lay am? Bu ñuul. Indi woon nañ aussi firnde yi wane loolu. Ak lan mooy atem? Sobe la. Kon xayd sobe la. Yàlla subhanahu wa taala nee na: qul huwa adan, waxal ne lii di règle sobe la. Tey dañuy jàng alqawaidu waddawaabitu sharciyatu fi baabil xayd. Alqawaid mooy ay règle, wala waddawaabitu wala ay norme, ay tënk, alsharciyatu yi ñuy askanale sharia, fi baabil xayd, si buntu lii di règle. Mooy ay règle yu aju si sharia si buntu mbërëg, mooy règle, wala ay norme yoo xam ne lislaam da ko teg pour jigéen yi wala gëstukat yi di ko xamee lii di règle. Suñu kanam dinañ tudd juróom-ñeent règle wala juróom-ñeent norme. Règle lu gën a bari moo gën a yaatu lii di norme. Norme day wax benn bunt, da lay tënkal benn bunt. Kon li gënoon sa ñu ne ad-dawaabitu shar'iyya fi baabil xayd mooy ay tënk si wàllu sharia si bunt bii di règle. Nee na alqaidatul ula, première règle bi si buntu xayd mooy damul xaydi aswadu yuraf. Nee na lii di deretu règle benn couleur la am, mooy aswadu bu ñuul, yuraf bu jigéen yi xam. Wala ñu ne yurif. Yurif mooy lan? Bu am lan? Bu am xet. Suñu soppee mas bi. Kon jigéen bu ñëw ne la lan couleur règle nan la mel, nga ne ko ah, lu ñuul la. Wala nga ne règle day am xet. Soo waxee bu ñuul la rek, kon génne nga mboolem xeetu couleur yi génn ci jigéen, moo xam bu zone bi ñu tuddee sufra wala kudra wala xumra, yooyu yëpp du règle bi. Leer na. Kon règle lan mooy norme bi ci wàllu couleur? Ban couleur lay am? Day ñuul. Kon jigéen boo gis Deret bu ñuul rek na xam ne loo règle la, moo xam bari na, moo xam bariwul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la tonton kan? Fatima. Ban Fatima yi dañu bari de. Ban Fatima? Fatima bintu Abi Xubaysh. Fatima bintu Abi Xubaysh da ko inna damal xaydi damun aswadu yuraf. Lii di règle, couleur bu ñuur la bu jigéen yi xam. Jigéen bu gis règle, gisaat gisaat, couleur bu ñuul boobu moom mooy règle, wala bu am xet. Alqaidatu thaniya, ñaareelu règle si buntu xayd, mooy al aslu fi kulli ma yaxruju min arrahimi annahu xaydun xatta yaquuma dalilun ala annahu istixaadatun. Nee na liy cosaan si lépp luy génn si bututu njurukaayu jigéen, li si cosaan ne loo règle la. Lu fa génnee rek dañ koy jox àtte règle ba beneen firnde ñëw di wane ne lii du règle, lii deretu jorgel la. Kon règle générale bi si buntu xayda, si liy génn si bututu njurukaay jigéen, dañuy jàpp ne li règle la ba beneen leneen wane ne lii du règle. Kon loolu di wane ne lii du règle, loolu exception lay doon. Loolu moo tax mu ne al aslu, liy cosaan, cosaan boo xam ne dafay sax, boroom xamam yi di ko liggéeyee, fi kulli ma yaxruju, lépp luy génn, min arrahimi, si bututu njurukaayu jigéen, may gej bi fi règle bi di génne, liy cosaan li fay bàyyee ko mooy annahu attem loolu de xaydun, règle la. Kon dañuy jàpp ne règle la xatta yaquuma, ba mu taxaw, dalilun, mandarga wala firnde wala signe beneen boo xam ne ala annahu, liy wane ne lii ñu atte woon ne règle la, ñu amana leneen beneen firnde buy wane ne annahu istihaada, loolu jorgel la. Kon jorgel nu deret bi di mel, day xonq cur te day sax si ku jigéen ki, day taqoog moom. Règle moom bu waree ñëw day ñëw couleur bu ñuul, su waree dem day dem. Nan lay demee? Ku jigéen ki nan lay xamee réglam dem na? Ah, day gis lan? Ndox mu weex boobu mooy bi gën a fës, walla mu jël dara jëfandikoo ko, su ko jaaralee ci payam génnee te taqul dara, mu wane ne set na. Waaye bu nekkee lii di istixaada, ku jigéen ki deret bi toujours day taqoog moom te day am couleur bu xonq, day xonq cur. Boobaa bu xonq boobu mooy istixaada. Kon ma jaaraas nee na al aslu, liy cosaan, fi kulli ma yaxruju, lépp luy génn, min arrahimi, si bututu njurukaayu jigéen, loolu dañuy jàppee annahu xaydun, règle la. Lii jafewul de. Jigéen bu xoolee lu génn si moom rek dañuy lii règle. Kañ lay joxe beneen atte? Mooy bu amee firnde luy wane lii du règle, parce que couleur bi ñuulul, dafa xonq. Bu booba mu ne kon am naa liy wane lii istixaada la.
Bu nekkee xayda, lépp lu ñu tere jigéen bu gis xayda dañ ko ko tere. Bu nekkee da ko jox damu istixaada, boobaa terewuñ ko. Xatta yaquuma dalilun, ba firnde taxaw ne annahu deret boobu istixaada, deretu jorgel la. Boobaa kon loolu du ko tere julli, du ko tere koor, du ko tere wër kaaba ba, du ko tere sa jaxasoo ak borom këram su fekkee istixaada la. Alqaidatu althalitha, ñetteelu règle bi si buntu xayd mooy la xadda li aqalli alxaydi wala aktharihi walmarjicu fi dalika ila alaada. Nee na si côté charia, pour ñu wax lii mooy au minimum règle, nee na amul. Kenn wax ne quantité bi su ko jigéen gisee minimum bi mooy règle wala bariwaay bi mooy règle. Bariwaay ak néewaay si wàll règle, loolu dalil waru si sunna, donte borom xam-xam yi wuute bu dul jeex moo si am. Ngir bu nekk am nañ seen gën ngaa néew si règle ak gën ngaa bari, mais boo xoolee yooyu yëpp amul dalil ak ngir yi nu ñu bare yëpp. Am na ñoo xam ne dañuy wax 24 heures su ko gisee règle, loolu règle la si gën ngaa néew. Gën ngaa bari bi 15 jours, ñenn ñu ne 13. Am na yenn borom yu dem ba ne 17 jours gën ngaa bari. Gën ngaa néew, ñii ñu ne 24 heures, ñii ne 3 jours, ñii ñu ne semaine. Kon yooyu ñuy fixé gën ngaa bari bi ne jigéen au minimum bu toogee 24 heures deret boobu ànd ak moom, kon bu boobaa day jël atte xayd. Borom xam nee nañ loolu amul dalil, tënku ko ci 24 heures amul dalil. Ñu ne lu mu bari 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 warul weesu 15 jours, foofu it ñu ne amul dalil. Loolu moo tax mu ne laa xadda, amul limite si wàllu sharia li aqallil xaydi, gën ngaa néew si lii di deret. Kon deret lu mu tuuti tuuti, su fekkee li génn lu ñuul la, loolu dañuy considérer règle. Wala li aksarihi, amul aussi tënk ne bariwaayu deret si wàllu sharia day dem ba 13 jours comme ngir imam Ahmed ni mu koy waxee, wala 15 jours comme ngir imam Malik ni mu koy waxee. Loolu amul dalil. Lu ñuy xool lan moo am dalil bi, norme mooy lan, première règle bi mooy lan? Mooy bu fekkee lu ñuul la rek dañuy jàpp règle, parce que définition règle mooy lan? Kan moom mooy définition lu ñu waxoon premier jour? Lan la Ibnu Hazm wax? Mu ne alxaydu damun aswadu alxaasiru alkariu raiha alladi yajri min almarati, lu mu si teg, fi mawdiin maxsuusin fi ala awqatin maaluma maalum. Définition yi nag surtout jigéen ñi dañ ko war a mokkal, parce que ay mbir yu bari ñoo nekk ci biir définition. Kon règle couleur bu ñuul la, bu tal, bu déjj, boo xam ne dafay génn ci bututu njurukaay yu ku jigéen ki, di génn ci période bu ñu xam. Yooyu yëpp détaillé woon nañ yi ci aju. Kon loolu moo tax li ku jigéen ki di njëkk xool lu ñuul la wala ñuulul. Ñuulaay boobu ndax dina am 24 heures wala du am 24 heures, charte bi mooy na ñuul. Moo tax ngir imam Malik si wala au minimum règle Nee nañ mën na nekk dafa waaxida, benn génn rek, maanaam toq-toq bu génnoon sax ñoom dañ koy considérer règle. Mais nag si benn charte, mooy lii génn na nekk lu ñuul, na ànd ak lu ñuul. Loolu moo tax mu ne laa xadda, amul tënk bu ñu war a jox si wàll lim li aqallil xaydi, gën ngaa néew si wàll règle, wala aksarihi, amul tënk it si gën ngaa bari. Gën ngaa bari, ñii ñu ne 10 jours comme ngir imam Abi Hanifa, ñii ñu ne 13 jours comme ngir imam Ahmad, ñii ne 15 jours lu mel ni ngir imam Malik wala ngir imam Abi Hanifa. Lu jëm si wàlla ñooñu dañu am ay riwaayaat, waaye mën na dem ba 17 jours. Loolu jour yooyu ñuy joxe amul dalil, donte nag fii Sénégal ñiy fatwa yëpp ko si laaj dalay wax règle bu ñëwee bu àndee ku jigéen ki toujours del dolli 3 jours, dolli waatal 3 jours wala 2 jours. Su demee ba am 15 jours nag sangul nga commencé jaamu Yàlla. Loolu si loolu la ñuy jàpp, parce que loolu si wàllu expérience lañ koy teg, lu ñu tuddee istiqra. Bu ñu xoolee jigéen yu bari en général lu mu diire diire du romb 15 jours mu jeex. Su rombee 15 jours te setul, boobaa day nekk damu istixaada. Balaa ñu koy jox damu istixaada day fekk ngir bi li mu tënk si ay jour ku jigéen ki eggu fa. Su fa eggee rek kon boobaa day jël jóge si damu xayd dem si damu istixaada. Mais yooyu yëpp fuqaa yi ñoo koy, waaye amul dalil si sunna bu wër buy wax wala xayd lii la wala damu istixaada lii la. Mais dañuy dellu rek si lan mooy xayd ak lan mooy istixaada. Kon léegi su fekkee bariwaay bi wala bariwaay bi xamuñu ñaata la, wala néewaay bi xamuñu lan mooy tënk bi, kon il faut ñu jàpp si dara. Nee na wal marji'u, liy delluwaay, source bi, atte bi si bariwaay bi wala néewaay bi, wal marji'u fi dalika, delluwaay bi si loolu moom mooy ilal aadati, si aada jigéen bu nekk. Jigéen bi li muy gis si règle si wàll bariwaay wala néewaay dafa wuuteeg jigéen bi. Ku nekk dafa am aadam. Am na koo xam ne réglam day bari lool, am na koo xam ne réglam du bari. Benn jigéen nee na moom mosul gis règle, réglam fan lay ñëw si baaraam yi. Ma ne yow de li boroom xamam yi doon wax ne la xukma lin naadir, maa ngi koy door a gis. Mooy lu raar amul àtte, lu raar àttem day raar. Loolu moo tax an naadir amul xukm. Moom nee na réglam, jigéen ñi ni ñuy gisee règle mooy réglam si ay baaraamam la koy xame. Baaraam yi day mel ni lu néewi, su jour yi passé mu delluwaat normal. Kon bunt bi suñ doon tënk néewaayu règle, loolu mu ngi dellu si aada, aada ku jigéen ki. Buñ ko laajee yow mi sa règle néewaay bi ñaata la, maanaam quantité la ñuy wax, non ñooguñu si nombre jour yi, bariwaay bi wala néewaay bi. Waaw, boobaa moom moo mun a wax ne man de léeg-léeg buy ñëw day bari, léeg-léeg it du bari, léeg-léeg du bari. Kon foofu atte bi day dellu si aada ku jigéen ki.
Loolu moo tax jigéen ci buntu bi bëgg nañ mu xam ñaar. Benn bi mu xam lu ñuy tuddee ak tamyiz, mooy mu mun a ràññee deret yi, wala mu xam aadam. Boobaa loolu da koy dimbale ci bunt bi. Su mu nee ràññee deret yi rek, kon bu boobaa bu ñuul bi lay def xayd, bu dul bu ñuulul bu boobaa du ko jox xayd. Su xamul loolu, kon moom na xam jour yi nga xam ne ci lay gis règle ak jour yi nga xam ne du ko gis règle. Boobaa loolu da koy dimbale. Waaye su nekkee jigéen boo xam ne xamul ñaata jour la doon gis règle parce que fàtte na ko wala aadam, xàmmewul aussi deret yi génn ci bututu njurukaay yu ku jigéen, boobaa ku jigéen kooku àttem day dépendre ci moromu jigéen yi mu bokkal environnement. Ñooñu ñaata la ñuy gis règle au minimum, mu tënku seen àtte. Te loolu jigéen war na moytu loolu dal ko. Dem ba léegi yow mënatoo maîtriser sa bopp ba xam ñaata jour ngay gis. Beneen bi mënoo ràññee diggante règle ak lu dul règle, loolu sàggan la. Loolu mooy indi quatrième règle si koo xam ne mënul ràññee deret yi te xamul aussi aadam, ndax 6 jours la wala 4 jours, parce que buntu boobu jigéen ñi duñ si tolloo. Loolu moo tax mu ne alqaidatu arrabia, quatrième règle bi wala norme bi, ghalibul xaydi sittatu ayaamin aw sab'atu ayaamin bi layaaliyaha fi kulli shahrin hilaali. Nee na ghalibul xaydi, li ëpp, li not si jigéen yi li ñuy gis règle, li si ëpp, soo defoon jigéen yi ay groupe groupe, li ëpp si li jigéen di gis règle mooy sittatu ayam, 6 jours. Am na koo xam ne da la man sama règle du passé 6 jours. Loolu mooy li ëpp si jigéen yi. Aw wala li ëpp si jigéen yi li ñuy gis règle mooy sabaatu ayaamin, 7 fan, mooy semaine. Loolu nag day ànd ak bilayaaliyaha, ak ay guddeem, parce que bis day nekk 24 heures, mooy guddeeg bëccëg. Kon am na ñoo xam ne li ëpp si li ñuy gis règle mooy 6 jours wala 7 jours. Jigéen bi nga xam ne xamul moom réglam ñaata jour la, xamul aussi, ràññewul diggante lu ñuul wala lu xonq wala ndox mu zone boobu wala kudra, munu ràññee xeetu deret yooyu ndax li règle la wala du règle. Kon kooku day tënku si li ëpp li jigéen di gis règle, mooy àttem day jàpp 6 jours yoo xam ne mooy nekk réglam, wala mu jàpp 7 jours yoo xam ne day nekk réglam. Surtout nag si koo xam ne dafa am istixaada, koo xam ne moom jorge la am, deret bi toujours mu ngi ànd ak moom, comme ni mu dalee woon suñu yaay Hamna bint Jahsh. Hamna bint Jahsh nee na gis naa deretu istixaada 7 ans, 7 at. Fatima bint Xubays moom it daan na ko gis gis bu métte métti. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kon jàppal li ëpp li jigéen ñi di jàpp règle, 6 jours wala 7 jours. 6 jours yi wala 7 jours yi bu weesoo na nga sangu nga commencé jaamu Yàlla. Sinon ku jigéen ki day toog rek du jaamu Yàlla. Loolu moo tax mu ne xaalibul xaydi, li ëpp si règle, sittatu ayaamin, 6 fan la, Wala aw sabaati ayaamin, wala 7 fan, bi layaaliha, day ànd ak nag ay guddeem. Guddi yi ak bëccëg yi yépp la ñuy boole mu nekk 24 heures. Kon semaine ñaata heure la? Ah, 24 heures lañu wala 72 heures wala ñaata? Semaine ñaata heure la? 100. Waaw. Kon yooyu yëpp am na ñoo xam ne seen règle du génn loolu, mën naa néew, mën na bañ a egg. Am na koo xam ne règle am 4 jours la, am na koo xam ne 3 jours, loolu am na. Mais li ëpp si jigéen ñi seen règle du nekk 2 jours wala ay 4 jours, waaye 6 jours lay doon wala 7. Mën na ëpp lool na, mais li ëpp si jigéen ñi, moo tax lislaam muy joxe atte day jox atte ñu ëpp li ëpp li jigéen ñi di gis. Loolu nag day nekk fii kulli shahrin, si bépp weer boo xam ne hilaali, weeru olofa wala weeru séeréer wala weeru tukulóor, bokkul ak weeru tubaab bi, mooy weeru weer bu bokkul ak weeru tubaab bi rek. Ku nekk de weeru olof wala weeru naar wala weeru islam wala weeru shahru hilaali, mooy boo xam ne day aju si wàllu weer bi, mais ajuwul si wàllu jant bi. Loolu rek mooy nit ki ku jigéen ki war na fexe ba xam moom réglam ñaata jour la, ndax moom dafa bokk si groupe bi gis 6 jours wala 7 jours. Su demee ba règle bi xàmmeetul ndax li règle la wala jorgel la wala ndox mu zone la wala yu mel noonu, boobaa moom na dellu si wala aada. Su fekkee xamoon na aadam, aada bi mooy nga ne man daal chaque le premier damay gis règle, wala chaque le 5 damay gis règle. Mais nag boo ko tënkee si weeru mois bi, weer bi ni weeru jant bi day varier, parce que léeg-léeg nga gis ko le premier, léeg-léeg mu ñëw nga gis ko le 3 wala le 2. Mais bu nekkee weeru weer bi, boobaa lu gën a bari moom, parce que weer boobu day nekk 30 jours wala mu nekk 29 jours. Loolu moo tax jigéen chaque 28 jours, su fekkee réglam normal, war na gis règle. Boobaa 6 jours, su fekkee kii gis 6 jours règle, kon ñaata jour lay noppalu, ñaata jour lay set? Ah, 6 boo ko wàññee si 29 jours ñaata, wala 30 jours ñaata mooy des? Ah, waaw. Kii gis semaine aussi, moom it setam day nekk 23 jours, entre 23 jours ak 24. Kon jigéen li muy toog te gisul règle lu gën a bari day nekk 23 jours wala 24 jours, wala ñenn ñi mën nañ dem ba 25 jours. Su loolu liyee rek règle day ñëw. Comprendre ngeen? Waaw, góor yi comprendre leen parce que yéen xamu leen si dara. Waaw, mais yii may wax fekk dundoo ko doo mun a xam la. Mais nag boo comprendre di nga xam ne am na jigéen yoo xam ne seen set 23 jours, 23 jours dinañ toog di julli, di woor, ah, nekk seen bànneex. Waaye à partir de 23 bi wala 24 quatrième jour bi day gis règle bi day ñëw. Mën na tardé, mën na bañ a tardé, mais lu normal mooy soo toogee 23 jours wala 24 jours war nga gis règle. Alqaidatul xaamisa, cinquième règle si buntu xayd mooy alxaydu Laa yuxaddu bi sinnin, mooy lii di règle kenn du ko tënk si wàllu sharia, si wàll âge. Du ñu wax ku am âge bi rek da nga war a gis règle, wala ñu ne ku am âge bi waratoo gis règle. Du comprendre ngeen buntu bi, si wàll sinn lay dem, si wàll âge. Waaye nag boo demee si téere yi di nga gis borom xam-xam yi wax ne jigéen bu amee 9 ans day gis règle. Am na jigéen yoo xam ne dañ la man am na 9 ans to gisuma règle. Am na ku wax ne man dem naa ba am 10 ans sax gisuma règle. Am na kuy wax sax dem naa ba 11 ans, ba 12 ans, ba 13 ans to gisuma règle. Waaw, loolu moo tax kon tënku ko si 9 ans, loolu amul dalil. Donte nag ku jigéen ki mën na am 9 ans mu gis règle, mais du ñu wax obligation rek daa war a gis règle. Jigéen it mën na di gis règle, di gis règle, dem ba am si ñenn yenn borom xam ne bu amee 45 ans deret bi dagg, du gisati règle. Loolu nuñ koy tuddee? Ah, ménopause. Ah waa, sinnul yaas la ko lii, al yaas la ko arab di waxe, mooy mu dem ba naagu du gisati règle, comme ni ko Yàlla waxee si Alquran: wallahi yaisna min almaxiidi min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yaxidna. Waaw, kon al yaas mooy koo xam ne mooy dem na ba léegi naagu na, du gisati règle. Kooku mën na am 45 ans, mën na dem ba am 50 ans sax si yenn borom xam ne. Kon foofu lii tënk bi, saay bu gisee deret dañuy xool rek deret bi ban couleur la. Su fekkee bu ñuul la, bu boobaa na am 9 ans dañ koy compter règle, na am 10 ans règle lañ koy compter, na am 45 ans règle lañ koy compter, na am 50 ans règle bu nekkee bu ñuul bi. Kon laa xadda mooy alxaydu, lii di alxaydu laa yu xaddu, kenn du ko tënk si wàllu sharia bi sinnin, si at, ne ko am at bi di nga gis règle wala obligation da nga war a gis règle, wala ku am at bi obligation li ngay gis du règle, déedéet. Kon boobaa norme bi mooy première règle bi rek, damul xaydi aswadu yuraf. Alqaidatu assadisa, juróom benn règle bi mooy alxaamilu ida ra'at dama almaarufa fi waqtihi fa huwa xaydun. Léegi day ñëw si wàll jigéen bu wann lor, jigéen bu ëmb. Ndax jigéen bu ëmb day gis règle wala du gis règle? Kii nee na déedéet, kii mu ne des fois mu gis. Mën na am, mën naa bañ a gis. Naam la, naam bu ànd ak la. Waaw, foofu borom xam ne dañu wuute, mais ngir imam Malik lan mooy seen position si jigéen bu gis règle ngir bu nekk fii? Parce que boo laajoon Sénégal fii suñu borom xam ni ñoom dañuy wax jigéen day gis, mën na ëmb gis règle. Loolu boo demee bàyyi xalil yooyu yëpp di nga gis ñu wax loolu. Mais boo demee ngir imam Ahmad, ngir imaamu Shafi, ñoom dañuy wax jigéen bu gisee règle bu ëmbee du gis règle. Ñu ne pourtant am na jigéen yuy gis deret boobu, ñu ne loolu damu fasaad, loolu dañ koy considérer rek istihada, deret bu yàqu bu génn. Mais ngir imam Malik nee nañ déedéet, mën na gis règle, mën na ëmb mu gis règle, donte loolu exception la, mais mën na nekk. Boobaa kon fii du ñu dàq, du ñu saxal. Nan la ñuy def? Dañuy dellu si deret bi génn si ku jigéen rek, ndax dafa ñuul wala ñuulul.
Su ñuulee ñu ne kon lii xayda la. Su ñuulul, bu nekkee dafa xonq cur, parce que léeg-léeg jigéen bi am ba gis ay traces yi génn si moom, léeg-léeg mu jaaxle, damay julli wala duma julli, xaaral moo ustaas. Bokk na si att yi ñuy gën a laaj si wàllu WhatsApp. Mu dama jékki-jékki rek gis ay traces, dama xamul damay julli wala duma julli. Moo tax norme yi boo ko xamee dalay noppal si lu bari, parce que bunt bi toujours atte day mel ni day gën a juddu, parce que jigéen ni ñuy gisee règle dafa wuute. Loolu moo tax seeni atte aussi di wuute. Loolu moo tax mu ne alxaamilu, jigéen bu wan na lor, ida raati dama, bu gisee deret almaarufa bi ñu xam, deretu règle xam nañ ko, xam nañ nu mu mel. Bu nekkee deret boobu la gis te gis ko fii waxtihi, si période boo xam ne moom mën na si gis règle wala doon na si gis règle, boobaa fa huwa xaydun, boobaa deret boobu règle la. Kon jigéen bu ëmb dañu xool deret bi mu gis, bu nekkee ni mu doon gisee règle la ko gisee, mu gis ko it si fan yi nga xam ne ci la doon gis règle, dañuy considérer loolu règle, dañuy considérer règle la, parce que moom xam na règle am nu mu doon mel, beneen bi période bi mu ko doon gis, boobaa da koy considérer règle. Waaye bu fekkee dafa ñëw jëlul couleuru règle, ñuulul, ñëw ne it ci période boo xam ne du période bi la ko doon gis, boobaa loolu du règle. Alqaidatu assaabia, juróom-ñaareelu règle bi nee na tawaaful xaaidi jaizun lid darura. Léegi balaa may firi li, dam leen di laaj benn laaj. Jigéen bu gisee règle mu dem umra ji wala mu dem aji màkk, lan lañ ko tere? Mooy wër kaaba bi. Loolu yonent bi salaa sallam loolu la waxoon suñu yaay Aïcha: ifali ma yafalu alxaaju gayra an la tatuufi fi lbayti xatta tatuhuri. Yi dañ koy war a moxal quoi. Nee na wëral, defal lépp lu ujaaji di def ba mu des wër kaaba ba. Soo setee na nga dem wëri. Kon léegi jigéen a ngi nii dafa aji màkk wala daa umra ji. Léegi aji ak màkk, aji màkk wala umra dañ koy tënk si ay jour. Vol bi xam nga ban jour ngay dem, xam nga ban jour ngay ñibbisi. Léegi ku jigéen a ngi nii daa aji, tawaf ay façon la, mais ban moo si farata bi? Tawaful ifaada, mooy wër kaaba ba bisu tabaski bi wala bis yi si tegu. Yaa xam boo sàndee jamra nga dem wër kaaba bi, wala nga xaar ba fanu mina yi, bis boo si jekku rek nga dem wëri, wala boo jeexale mina nga dem wëri. Mais wër boobu ponk la si aj bi. Léegi ku jigéen ki dafa sànni jamra jouru tabaski, mu bëgg a wëri kaaba bi, régalam ñëw, te moom après tabaski su tegee 4 jours ci la war a ñibbi, te bu wërul kaaba bi ajam du baax, parce que dafa bokk ci arkaanul xaj. Ponk yi aj ñeent la, mooy armal ak wër kaaba bi bisu tabaski bi, ak daw Safa ak Marwa, ak dem Arafa. Léegi moom ay Arafa yi yëpp def na ko, benn moo ko ci des, mooy wër kaaba bi. Léegi ñëw na, jeexal na ajam, vol bi suba la war a dem, te moom wëragul kaaba bi, te réglam mu ngi ànd ak moom.
Léegi ku jigéen ko nan lay def? Te bu wërul kaaba bi ajam baaxul, te prophète bi moo ko tere bu mu wër kaaba bi parce que daa setul. Ah waa kañ. Léegi borom xam-xam yi bi ñuy jàngat tomb bi, ñoom dañu njëkk a teg ay solution. Ñu ne bu njëkk mooy na dem def changement de vol. Su fekkee état moo ko yóbbu te am na ku mu mun a changer ak moom vol, comme ku ñëwoon premier vol mu war a ñibbi suba, te am na ñoo xam ne même lii am na ku ñëw huitième vol te kooku amaana fii ba semaine lay dem, day dem si ñi indi ujaa ji. Loolu ujaa ji dañ koy def, mu ne ah man de dama setul te wëraguma kaaw bi. Léegi ñu dem si ñi ñëwoon huitième vol wala cinquième vol, ne leen kan moo bëgg a teel a ñibbi, premier vol bi am na place. Lu gën a bari Sénégalais dañuy yàkkamte, dama bëgg a dem. Léegi kooku la ñuy jël ñu jox ko place am, kii ñu yóbbu ko place bale. Loolu solution am na. Kon moom balaa huitième vol bi wala neuvième vol bi di dem, day fekk set na ba dem wër kaaba bi mu jeex. Kon kooku àtteem leer na. Bu fekkee set na amul, ñu wër wër kan mooy ñëw pour dem premier vol wala deuxième vol pour ku jigéen ki ñu may ko sens mu mun a set mun a wër kaaba bi. Ku ñu laaj mu ne ah non man de Màkka daa neex na ma bëgg a toog tuuti rek noppal. Ku ñu laaj mu ne demul, te amuñu benn solution, te moom il faut mu dem parce que mënul jël beneen place. Boobaa foofu suñu wëree amuñu, charia da koy laaj moom si boppam ne ko ndax yow mën nga ñibbi Sénégal, soo demee doo joteeg sa borom kër, su fekkee am nga borom kër, soo demee ba set nga daggat vol ñëw wër Kaaba. Waaw kon gis ngeen tontu bi lu gën a bari day woon non man billet bi dama ko lijjante sax lii moom vraiment aw ma. Lu gën a bari day wax mënu ko. Bu nekkee jigéen de wuu moom ma sam bopp sama jëkkër nu ma yàkkamte, toog naa weer màkk yu mel noonu, su ma ñibbee kay xam nga jour bi may njëkk dem rek moom am na lu nekk sa xelam. Boobaa dayoo mënuma lool. Kon léegi dañ koy wax ne comme yow mënoo dem, mënoo ñibbi sa réew dellu si waat, wala sa wóoru la boo demee nga téye sa bopp ngir yaag sa borom kër ngeen bañ a jaxasoo. Boobaa dañuy wax ne kii de amul benn solution. Dañ koy wax kon léegi defarul ba taqul ba dëgër nga dem wër Kaaba, parce que yow da nga toll ci nécessité. Comme koo xam ne dafa tukki woon amul lu mu lekk, medd nekk ci kanamam, pour sauver bakkanam, boobaa dañ koy wax lekkal medd bi. Kon kii moom it pour sauver ajam dañ koy wax kon léegi yow wëral Kaaba, parce que wutal nañ la solution yëpp, benn solution amul lu dul nga wër Kaaba bi. Loolu lay wax nii nag, nee na tawaaful xaaidi, wër bi jigéen di wër Kaaba bi, jaizun luy dagan la, mooy dinañ ko permettre mu wër Kaaba bi si benn condition, li darura, bu demee ba toll si nécessité, bu lorwee ba nga xam ne munul ñàkk, su wërul Kaaba bi dina ñibbi te wërul Kaaba bi, te bu boobaa ajam du baax. Boobaa ñu ne kon wëral Kaaba. Mais ku jigéen warul tëb rek mu ne rus naa gaa yi bàyyil ma dem wëri Kaaba bi te wër na ma setul, boobaa bàkkaar bu mag lay am. Te bàkkaar si Makka, si barab ba ak weer bi, bàkkaar boobu day rëy, day rëy. Loolu sax jigéen ñi ñoom seen dëgër fit eggul foofu. Nga dem ba Kaaba ba fi ñëpp di ñëw di bàyyi foofu seen bàkkaar, soo fa yenwee bàkkaar foo ko yóbbu, foo ko yóbbu? Ah, ku dem Màkka kañ nga dem, Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na xajarul aswad da Aljanna la jóge, mais moo gënoon weex lii di glace. Mais laal bi ko doomu aadama yi di laal, di ko laal, moo dem ba mu ñuulal ko. Kon nit ñi dañuy dem di fa bàyyi seen bàkkaar, bëgg set wicc si bàkkaar. Mais yow boo demee ba foofu nga gàddu foofu bàkkaar, foo koy yóbbu? Ah, loolu moo tax nga dégg ñiy wax ñiy dem màkk bari na, mais ñiy aji ñu néew la. Kon boo demee foofu ba toll si tolluwaay yi, boobaa charia may na la nga dem wër Kaaba. Loolu moo tax mu ne tawaaful xaaidi, wër bi jigéen bu gis règle di wër Kaaba bi, jaizun, dina dagan, li darura, si jigéen bu lorwee, bu nekkee si nécessité. Darura suñ ko waxee rek mooy ku jigéen ki dem na ba pexe amatul. Fekk pexe mu ngi am, kon bu boobaa kenn du ko may mu wër. Parce que borom xam ñiy jàngale règle charia dañuy wax ad daruratu tubixul mahzurat, nécessité day daganal luñ la tere woon. Waaye nag ñoom ñu dolli si ad daruratu tuqaddaru bi qadriha, nécessité dañ koy natt ak kemam. Ku nekk li nga aajoo rek loolu la si charia di may, li nga aajoowul dala koy tere. Alqaidatu samina, juróom-ñeenteelu règle bi mooy alxaidu yubashiruha zawjuha fi ma ada mawatini dami. Liit balaa mu koy firi dam leen di laaj, jigéen bu gisee règle lan la ko Alxuraan tere? Fekkee am na borom kër mu sëy ak moom, mooy relation sexuelle du am. Ak ku góor ki lu mu ko aajo aajo, wala jigéen bi lu mu aajo aajo, Yàlla dafa tere. Fan la ko Yàlla tere? Faatazilu nisaa fil mahid wala taqrabuhunna xatta yatahurna. Foofu la ko tere. Nee na ngeen beru jigéen ñi période bi ñu gisee règle, bu leen leen jege jege jaxasoo lu dul ñu set ba sangu. Léegi comme Yàlla loolu la tere, loolu dalil la bu Alquran tere. Sunna it ne isna'u kulla shay'in illa nikah, def leen ak seen soxna lu nekk ba mu des jote si lal. Ah, léegi ku jigéen ki gis na règle, borom këram toll na tolluwaay, léegi luñ ko tere mooy jaxasoo. Kon léegi lan la ñu may ku góor ki? Ah, mun na foog moom. Ah, foo nag baat bu yaatu la, ku nekk xam na nu muy fooye. Dañuy wax mag du foo, mais foowu mag dagan yenn saa. Ah, ba yow lu la xamal yow da nga am soxna. Ah boy, moom mi tontu. Waaw, kon boog li mu tontu noonu la, def leen lu nekk ba mu des lii di sëy. Kon bokk na si li dagan foofu moom mooy jonjowante, loolu la ñu tuddee al mubashara. Aljima moo aram, waaye li ñu tuddee mubashara mooy jonjowante. Jonjowante nag mooy foo ak ay xeetam, yooyu dagan. Suñu Aïcha radiallahu anha nee na, wala suñu yaay Maymuna moom it wax na ko radiallahu anha, nee nañ kenn si soxna yonent salaa sallam daan na gis règle. Yonent bi salaa sallam ne ko taqul ba dëgër, mooy mu woddu, mu ne kaay ñu jonjowante, fa yubashiru ni muy jonjowante ak man. Loolu pour wan nit ñi ne loolu dagan na, parce que yonent salaa sallam lu mu def ak soxnaam li si cosaan kenn waru ko nettali. Lu tax ñu koy nettali? Pour jàngal ñeneen ñoo xam ne ay jullit lañ to am soxna, to seen soxna toll période bi. Daf lay wan aussi yonent bi salaa sallam dafay xeex li yahudi yi doon def.
Ñoom seen jigéen ñi bu ñu gisoon règle dañ leen di génne. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne déedéet, man sama soxna yaa ngi nii, bu ñu gisee règle damay jonjoonteeg ñoom. Kon ñun du ñu ay yahud, ay jullit lañ. Jigéen bi bu tollee ci période bi nekk ci naqar, ngay foog moom métitu réglam bi day dem ba fàtte ko. Léeg-léeg nga ñëw fekkoo mu toog, nga ñëw rek di bërëg moom, te mu ne waaye bàyyi mooy sama règle bi day métti. Fekk moom foo boobu ngay foog moom ak a baax si moom. Moom du bëgg sax nga bàyyi ko, day wax bàyyi ma, fekk moom daa bëgg nga foog moom pour moom mu fàtte métitu règle bi. Kon loolu moo tax bunt boobu it di ko bàyyi xel am na solo. Loolu moo tax mu ne alxaidu, jigéen ba gis règle, yubashiruha, day jonjuwanteeg moom, zawjuha, jëkkëram, mooy jëkkëram dagan na mu foog moom. Fii ma ada sëf, mooy exception ba mu des mawatinu dami, palaasu règle bi, mooy foofu moom du ko laal. Boobaa ku jigéen lan la koy wax? Xiif. Xiif mooy stop, da koy stop. Su bëggee jàll rek mu ne ko non, stop. Lu tax? Damaa gis règle. Jigéen bu gisee règle du dagan si moom jëkkëram seeg moom, donte sa jour bi muy sëy. Moo tax jigéen balaa nga koy fixel jour bi na nga sëy si, laaj ko ndax jour boobu day tombe nga gis règle wala doo gis règle. Am na benn mbokk ndeysaan dañ ko fixel jour te moom laajtewul côté boobu. Xam nga léeg-léeg ñu fixé jour mariage ñu changé ko, parce que yooyu la ñu sóore balaa burle foo di am, waaw, pour arranger ku góor ki. Léegi nag ku jigéen ki ñëw ndeysaan sëy si jour boobu, ku góor ki journée bi yëpp mu ngi wax non tey moom affaire na baax ba sama sax day ñëw. Mu ñëw ba yëpp ba ñëpp ñibbi ñu tëdd. Nee na waaye préparé nag ñëw bëgg a li soxna si ne ko stop. Mu ne stop la, mu ne ko dama gis rek. Mu ne ko non, génn di wax non, waa kër ni lu xew? Mu ne non, di wax non, lii c'est pas vrai, du dëgg. Xam nga loolu sax mënoon nga sutura sa bopp. Mais nag loolu moo tax ñaar ñiy sëy, lu jëm si sëy, bu ñu demee ba labat di am, war nañ di communiquer si bunt boobu balaa erreur di am. Wax ma nag communiquer boo xam ne day yàgg yu mel noonu, mais na nekk luy jëriñ. Kon jigéen bu gis règle dagan na si borom këram mu jonjowanteeg moom, moo xam moom moo koy commencé wala ku jigéen ko aussi cokkaas borom këram. Mais lii leen lislaam may rek moom mooy maanaam li nekk si yaram bi yépp, yaram ku góor wala ku góor, mais fi nga xam ne foofu la règle bi di génne, foofu dafa xaram ñoom ñu egg foofu. Alqaida tasia, juróom-ñeenteelu règle bi, nee na xuslul xaydi baada tuhriha la yushtaratu li sixati siyam. Balaa may tontu fii it ma laajaat, jigéen bu gisee règle ba règle bi jeex, lan moo ko war? Sangu. Sangu. Kon loolu moo ko war, loolu ñoom ñëpp ñoo dëppoo si lool. Léegi foofu bu nekkee ku jigéen ki koor la tombeel, mu tëdd nelaw, dafa gisoon règle, mu dem ba xaaju guddi, xaaju guddi mu set, mu wóor que ne moom set na. Léegi mu ne damay xaar ba fajar ma door a sangu, far mu tëdd rek nelaw. Bi mu yeewu fekk julli nañ fajar, te daa war a woor, te julli nañ fajar te sangoogul. Boobaa foofu li ñuy laaj foofu, day woor wala du woor?
Parce que sanguwul to fajar passé na. Waaw, du woor. Lu tax? Sobe baa ngi si moom ba tey. Non, sobe bi jeex na, mais sangoogu. D'accord ngeen? Ah, waaw. Ah, day woor? Du woor. Lu tax? Parce que yéenewul. Non, yéene woon na moom kay, wax na suba dinaa woor, mais dama sangoogul. Parce que sangu bi obligation la mu sangu, mais sanguwul ba biddant. Nu muy def? Day woor wala du woor? Waaw, ma laaj soxna yi, nu muy def? Day woor. Loolu lay wax. Nee na kon sangu bi du condition si bañ a woor, kon day woor. Léegi kon day woor, nu muy def léegi? Day dem sangu, day dem sangu. Waaw, loolu moo tax mu ne xuslul xaaidi, sangu bi jigéen di sangu, baada tuhriha, gannaaw bi mu setee, après set bi, sangu bi muy sangu après set bi, loolu la yustaratu, kenn du si conditionné li sixati siyaam, ngir wëru koor gi. Kenn du wax ne pour koor gi wër il faut mu sangu. Déedéet, moom bu wëree, bu sanguwee, maanaam bu setee rek daa war a sangu woor. Su sanguwul dina woor, waaye nag lan moo koy manqué? Munul julli lu dul mu sangu, te munul continuer koor gi ba jant bi sow lu dul day sangu. Il faut mu sangu. Mais du wax ne dama biddante rek tey moom, comme ñu bëri nuñ koy waxee, dama biddante loolu moo tax, dama xëddul loolu moo tax wooruma. Déedéet, déedéet. Soo biddantee moom muñal rek, bis bi moom nga xam ne tey moom da nga war a woor. Koor gi moom xëdd bi moom sunna la, boobaa xëddoo, mais koor gi farata la, wooral. Kon jigéen su gisee règle mu sangu, boobaa day woor. Su fekkee sangu na, gis na règle mu set te sangoogul, loolu du ko tere mu dugg ci koor gi. Mun na xëdd mu woor, su xëddee ba noppi mu dem sangu ji, ngir ne daa war a julli fajar. Loolu it mooy yóbbaale ku am janaba. Ku am janaba, balaa ngay xëdd, lu gën mooy nga dem sangu ji balaa ngay xëdd. Su fekkee da nga bëddante, nga xam ne fii moom soo demee sangu ji doo mun a xëdd, kon léegi xëddal, soo paree nga dem sangu ji, balaa ngay wax ne non, li tax wooruma dama xëddul woon, wala wooruma dama sanguwul woon. Déedéet, sangu bi du condition ci koor gi. Soo paree nga sangu. Léegi dafa mel ni heure bi jeex na de, tomb bi moom xaw nañ ci yàgg moom. Waaw, waa ji nee na 6 minutes moo des ci tomb bi, kon ñu continuer asile. Waaw, kon hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Waaw, micro bi amul.
Oustaz, kii dafay laajte ne peut-on faire les grandes ablutions à la fin des règles sans voir la liquide blanche? Ndax mën nañ def sangu set ginnaaw bu gisee règle sans pour autant mu gis ak kii bi, liquide blanche bi?
Waaw, gars yi ñu ne ñu déglu. Ah, Nañ déglu question bi mu ne.
Ndax mën na sangu ginnaaw ba mu gisee règle ba pare sans pour autant mu gis liquide blanche?
Waaw, ku jigéen gi pour mu mun a sangu, il faut day xool ñaar. Benn bi mooy ndox mu weex boobu génn, ñu koy tuddee alxasatul bayda. Su génnee rek na dem sangu. Mën na xool beneen anam, su fekkee ndox mu weex moomu génnul, boobaa moom day jël coton wala morceau wala lu mu jumtuwaay bu mu jël rek dugal ko ci payam, bu génnee te taxul dara mu fenn, boobaa day wane ne moom set na, day dem sangu, imma yoon bi wala yoon bi.
Kii dafay laajte mu ne ginnaaw bu nit ki sangoo ba pare, sangoo set ba pare, ginnaaw gi mu gis liquide bu jaune, ndax dafay war mu sanguwaat balaa mu defaat ibaadaat yi?
Waa liquide bu zone boobu, waaw, dinañ si ñëw xëy na suba incha allah.
Incha allah.
Bu fekkee dafa génn période bi muy gis règle, boobaa da koy considérer règle. Su fekkee dafa génn après ba mu setee, boobaa loolu du règle, boobaa day dem raxas kanamam mu commencé jaamu Yàlla. Ummu Atiya soxna su baax la radiyallahu anha, am jaloore yu mag a mag si lislaam. Si jamono yoon salaa sallam, jigéen bu bëggoon xaraf, lu ñuy wax tuddee xaraf, ah, dafa naa léegi suñu luwaay da ko tere. Jamono prophète moo ko doon defal soxna yi. Yonent salaa sallam da ko doon woo sa di ko laaj noo koy defee, ne ko na nga coppati, nga bañ a dagg lu bari. Da ko doon jàngal di ko nii lañ ko war a defee. Mais léegi defe naa loolu tere nañ ko, moom moo ko doon def. Beneen bi, jigéen bu wàññeekoo, ku faatu si jigéen ñi, moom moo ko doon sang, Ummu Atiya. Ku mel ni Zeynab, taw yonent bi salaa sallam, tawam bu jigéen Zeynab bi mu faatuwee radiallahu anha, Ummu Atiya moo ko sang, moom ak équipe bi mu àndaloon. Moom nee na kunna laa nauddu sufrata wala alkudrata baada tuhri shay'an. Ñun jigéen ñi si jamono yoon salaa sallam, suñu demoon ba set, suñu setee, bu ñu gisee ndox mu zone bi wala ndox moomu nekk diggante lu weex ak lu ñuul, loolu daanuñu ko kon konte lenn gannaaw buñ setee. Liñ si déggee mooy suñu setul dañ ko doon considérer ci règle bi, kon jeexit lay doon, waaw.
Sax kii dafay laajte ginnaaw ba nit ki gisee règle ba sangu ba pare, une semaine après mu gisaat, kooku lan lay def?
Waa jigéen léeg-léeg day gis règle mu set, commencé julli, mu dem 2 jours rek règle bi ñëwaat. Bu ñëwee kon foofu liy àtte bi mooy daa war a arrêté julli, daa war a xam ne règle bi moom moo ñëw. Bu ñëwee mel ne couleur règle, mu jàpp ne ko règle bi saay bu ñëwee rek daa war a arrêté. Mu tegaat beneen jour mu set, kon na sangu commencé julli. Su tegaatee 3 jours règle bi ñëwaat, day compter waat, day arrêté, sangu, commencé waat julli. Loolu la ñu tuddee al ittiraab, mooy koo xam ne réglam normalul day am. Wala ñenn ñi di ko tuddee al mutaxayira, mooy jigéen bu dem ba jaaxle jaaxle ne waa léegi man day damay set, si biir set bi may gisaat règle. Foofu la borom xam ne di wax saay bu setee, jour yi muy set na koy compter, jour yi muy gis règle na koy compter. Yi muy gis règle si yenn ngir yi, bu nekkee ngir imam Malik du dépasser 15 jours. Su amee 15 jours, yeneen jours yi ñëw yëpp, même bu gisee règle, loolu istixaada la koy compter.
Mais foofu li gën a wër mooy saay bu gisee li ku jigéen di gis, bu gisee règle, boobaa loolu da koy considérer règle. Bari na, néew na, règle lay doon. Su setee mu sangu, commencé jaamu Yàlla. Kon mën na gis, mën na set, mu dem ba semaine règle bi ñëwaat. Bu ñëwaatee kon bu boobaa na arrêté jaamu Yàlla. Lépp lu ñu tere ku jigéen da koy bàyyi. Su demee jour wala 2 jours wala 3 jours wala 4 jours wala semaine mu dagg, bu daggee na sanguwaat, mu continuer jaamu Yàlla. Bu ñëwaatee mu arrêté waat. Noonu lay def, mu bañ a weesu 15 jours.
Oustaz, kii dafay laajte kii jot a sangu ba pare tamit, ginnaaw loolu mu gis ay traces de sang, doit-il faire?
Non, comprendre.
Nit ki dafa sangu ba pare.
Waaw.
Ginnaaw gi mu gis ay traces de sang. La war a
Trace deret. Waaw, mu ngi mel ni góor bu ku sangu janaba, sangu ba pare, bi muy fomp mu gis lu mel ni mani yu buy génn. Kooku nan lay def? Day sanguwaat? Ah déet, waaw, mooy sanguwaat rek. Boobaa kooku day raxas kanamam rek jàpp, xam ne moom la de, maanaam lii bi moo génnuloon ba jeex. Loolu moo tax suñu yaay Aysa radiyallahu anha, seen jamono ñoom jigéen ñi dañu doon cax. Xam ngeen cax? Waaw, comme nga ne ñaari njombara ngi nii, ñaata nopp la ñuy am? Lapin, ñaari lapin ñaata nopp la ñuy am? Ah waaw, jigéen ñi si jamono dañ doon cax. Nuñ doon def? Dañ doon jël benn ndab, ñu jël coton, coton bi côté bi dañ koy taqal lu zone, ñu jël beneen taqal beneen coton bi def ko lu xonq, ñu dugal ko si li yónnee suñu yaay sa. Su ndab bi ñëwee day ubbi. Léegi dañ koy laaj, jigéen a ngi kii couleur bi lay gis, kii couleur bi lay gis, léegi atte lañ bëgg a xam. Moom da leen di wax bu leen gaawtu, soo leen gisee règle bu leen gaawtu, hatta tarawna tarayna alqassata al bayda, ba ngeen gis lu weex li. Bu leen tontu, coton bu weex bi lay dugal. Mu ne bul gaawtu lu dul nga gis lu weex li. Lu weex li bu ñëwee, ndox mu weex bi, boobaa xamal ne set na. Kon trace yooyu di génn mën na wane ne ku jigéen ki kon réglam moom toogul ba mu set wicc, dafa yàkkamte rek sangu. Kon li gën mooy daa war a toog ba mu wóor que ne ndox mu weex boobu ñëw na. Su ñëwee nag mu dem sangu, trace boobu génn, boobaa loolu day fomp wala da koy nettoyer, jàpp dem julli ji. Comprendre ngeen li ma wax? Waaw.
Oustaz, kii dafay laajte ki toog 3 mois.
3 mois, waaw.
Ki toog 3 mois gisul ay règle aussi, xam na ne.
Toog 3 mois Gisul règle, waaw.
gisul règle. Xam na ne aussi ëmbul, kooku la la islam wax?
Waaw, lim si teg kon bu fekkoon daa wax ne toog naa 3 mois gisuma règle, loolu signe lan la? Day wane daa ëmb lu gën a bari. Mais loolu jigéen bu toog, déggu leen, jigéen bu toog période bi muy gis règle te gisul règle, conseil biñ koy njëkk jox mooy na dem seeti lan kan, sage-femme wala, waaw, su koy expliquer ñoom mën nañ ko xool ba xam lan moo waral loolu. Parce que li gën a bari mën na am feebar la, wala mën na am doom yi mu doon naan Wala mën na am, parce que bu demee question yi yëpp dinañ ko laaj. Léegi mën na am solution, mais fekk gisul règle bi rek, boobaa day julli, waaye war na dem. Lii naturellement mooy règle bi daa war a ñëw naturellement. Su ñëwul, bu boobaa na dem def dem si sage-femme wala si gynécologue bu xool ko. Boobaa moom foofu la tontam di ñëwee.
Sa question bi ñu tëjee moom dafay laajte: est-ce que jigéen bu gis règle war na téye kaamil?
Jigéen
gis règle war na téye kaamil?
War na téye kaamil bi.
Mushaf.
Waaw, loolu de suba dinañ ko jàng. Su yàkkamtiwul, incha Allah, na xaar ba suba. Ak lan mooy kaamil aussi, lan mooy kaamil, ndax mën na ko téye wala. Li gën si tontu foofu, li gën mooy mu bañ ko téye comme setu. Li gën mu bañ ko téye parce que moom setu. Mu des léegi ndax dagan na wala daganul, incha Allah suba nañ ci taxaw, incha Allah. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Aywa, iyaakum. Wala suba ñu commencé as-salaat, parce que lii règle bi jeexul de, te as-salaat des na.